Woon sax def rétrospection rek wala rétrospective, dinañu xam ni Sénégal bi ñu doon dund il y a de cela 7 mois, 8 mois jëm kaw ak Sénégal bi, Yàlla ak yàlli la. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa ñëw indi lu yees peq loo xam ne ñëpp nangu nañ ne loolu lañ nekk di doxal, mi jub, jubal, jubbanti. Réew mi nag fekk nañ ko ci anam yoo xam ne jub bi moom du problème, ndax Yàlla def na ñi ñu teg ci bopp réew mi ak ñi ñu tànn ñu jub lañu. Jubal bi tamit amul problème. Fa ñu dajee coono gu métti mooy jubbanti bi ci fànn yépp nag, ndax xam ngeen ne lii chef de gouvernement bi wax ak ñi mu àndal ci affaire endettement bi ak yu ni mel, li mu ci waxul moo ëpp foofu, te ministère des Finances ak yeneen ministres yi dinañu génn càmbar ko pàcc par pàcc. Bu ñu lancé référentiel bi ba pare, les ministres ku ci nekk di nga génn wax ci sa secteur pàcc par pàcc pour ngeen comprendre niveau bi ñu toll actuellement ci réew mi. Boo balaa maa dee nag ñu ne waruñu koo wax parce que dañuy tiital ñeneen ñi, mais ay kàcc ak i fen, ngeen baal ma ci kàddu gi, moo ñu dugal ci guute gi. Mooy yàgg nañ leen wax ni da ngeen di maquiller chiffres yi, wax leen nit ñi dëgg ñu bañ. Te ñun bañ ko doon wax doon joxe ay chiffres, te chiffres yi ñu mës a joxe kenn mësu kaa dindi. Waxuma laa nag léegi nag ñu sommes les détenteurs de ces chiffres là. Kon ngeen war a xam ne lépp luñ ci génne lu leer naññ la. Képp kuñ ci woo tamit pour nga leeral, xamal ne dossier bañ lay tegal moom xawma lan, waaye doo ko teggi, parce que nag Pastef loolu la mës a wone avant muy yegsi ci pouvoir, rawatina nag tey jii mu yegsi ci pouvoir. Moo tax ngeen gis opposition bi di tëb di daal di yuuxu ak haine bi. Mooy d'abord ñi nga xam ne ñoo yoroon caxat-caxatee alal bi, waaye mooy ba pare seen yéene yépp moo nekkoon faagaagal président Ousmane Sonko. Waxuma la ba du nekk candidat, waaye xëy na ba du amati njariñ ci àdduna. Waaye tamit am lenn ci opposition bi loo xamante ne nii ñooña ñoo yemoon, donte ñi ngi woon ci opposition bi, parce que ñoom seen yéene moo nekkoon rek président Ousmane Sonko bu mu bokk ci lenn, ndax am na si ñoom sax ñu ko seeti di commencé wax pour mu jàppale leen ci ay jamono. En boobu nag transmettre nañ ko ba ci yenn ci ñoo xamante ne ni tey xëy na dañ naan ay journaliste lañ, mais jàppatu ma ne ay journaliste lañ, te leer na comme dem nañ ba leen di investir ci ay liste. Xanaa léegi nag dootu leen leen défendre ci ay délit d'opinion ak yu ni mel. Da ngeen leen war a seppi ba mu set, parce que dañuy yàq seen der. Loolu mooy dëgg. Du ma ñëw ci di ay wax ci wàllum bulletin yi, parce que ñoom alalu askan wi ak coonoy askan wi, au contraire, buñ sañoon mbir yi day gën a tar ba Sénégal nekk dans le chaos total. Bu ko defee ñu ne voilà, échoué nañ. Ñoom conception boobu la ñu am ci politique. Te fépp foo xam ne jaar nañ fa, muy ministère, muy direction, def nañ fa loo xam ne balaa nga koy réparer. Dama leen di jox benn misaal. Dakar Dem Dikk, xam nga ñaata employé lañ fa def? 2814 CDI, déglu leen baax li may wax, ak 327 prestataires. Boo ko boolee mii 3122. Te moo ne bi ñu bëggee yóbbu bus yi ci Tabaski, dañoo obligé jëli ay militaires ndax chauffeur yu doyul. Est-ce que yéen a ngi dégg li may wax? Waa personnel boobu ñan la? Te ñëpp ay CDI lañ am nag toog, ndax directeur bu ñëw yóbbu frigo indi ay nitam, directeur bu ñëw yóbbu, finalement congélo yi fees, chambre froide yi fees, lépp fees. Masse salariale 1,2 milliard par mois. Waaw, ngeen yaakaar ne ngeen te xam ngeen ne, est-ce que xam ngeen ne suñu impôts yi yooyu moom la ñuy comp di jox saa su nekk fay déficitu exploitation bi de 18 milliards, parce que service public la. Mbokk yi, Dakar Dem Dikk ci situation boobu noonu lañ ko fekk. Dette bi mu am ci ay affaire fisc ak yooyu rek, pour te dire que dafa bokk ci daanaka ñu daawul fay fisc, 95 milliards. Chiffres yi may wax yépp yu ñu consigné la teg. May invité presse bi ak journaliste ak Sénégalais yi, lii mooy débat bi. Nañu wax li nga xam ne moo yàqu ci réew mi, te ñu wax ñun fan la ñuy jëlee alal ji ñu koy defaree. Ñu nekk ci waxtaan yooyu.
Moo gën diversion yi ñeen ñi def, nga xam ne ay joué katu série lañu. Kon jël nañ ci nag ay mesures yu bëri nekk di wàññi, waaye ñëpp xam nañ ne doyul. Nga dem fu mel ni AIBD. AIBD, xam ngeen la mooy budget? 22 milliards. Waaye la mooy recette am? 7 milliards. Donc 15 milliards yi, fu mu koy jëlee? Maanaam day jëndee juróom di jaayee ñett. Pour ngeen comprendre, état moo koy compléter 15 milliards. Ñun bi ñu ñëwee, ci lu gàtt, ciblé nañ ci ay contrat ba liggéey ko ba nekk di ko arrêté, ci ay contrat yaa ma neex yoo xam ne amaluñu benn njariñ. Xam ngeen ñaata la ñu économiser réew mi ci AIBD képp laa wax? 63 milliards, 63 milliards. C'est-à-dire man li may wax yépp ci sama ministère kese la. Yeneen ministres yi, énergie, mine, autre, suñu génnee bu ñu waxee ngeen taf seen gémmiñ. C'est-à-dire fépp fu ñu jaar dañ ko cannibaliser, ñoo raw cannibaliser, ñoo raw ay kaña ci tool. Kon lii mooy vrai débat bi. Ñoom lii la ñuy bañ ñu leeral ko, parce que xam na ne bu ñu jëlee assemblée bi, mais dañuy installer haute cour de la justice. Te xam naa ci liste bi sax am na ku ci gars yi ciblé na, xanaa kii mooy jiite haute cour de la justice bi, parce que am na fu mu jaaroon ak ñoom. Xool leen suñu liste yi bu baax a baax. Léegi haute cour de la justice, parce que instant yi li tax ngay gis ñenn ñi di balballu, di tëb di wax, xam na ne mënaguñ leen a jàpp ndax seen mbubb bi ñu am. Te Macky Sall laataa muy dem daa soppi CREI yi ba mënu leen topp en ce moment ci conditions yi. Pour te dire que ñoom dañoo def seeni mbir ba pare, xool naka la ñu koy maquiller encore une fois bërëc. Mais haute cour de la justice dina taxaw te ñoom ñëpp dinañu wuyu benn par benn, kenn du rëcc, ca kaw ba ca suuf. Parce que li ñu def nii, alalu askan woowu, ñoom li ñu jël, bu ñu ko delloosee ñu régler problème yëpp. Ndax malgré situation catastrophique bi ñu fi fekk, ñu ngi continuer di tenir réew mi muy dox, ndax ingéniosité équipe yi ñu yore, ñu leen di rendre, en tout cas ñu leen di féliciter, di leen encourager. Moo xam équipe bu finance la, moo xam équipe bu économie la, moo xam ministères yi ak directeurs yi, liggéeyu yaxanal bi nga xam ne ñu ngi koy def. Parce que vraiment day ñu naan nañu réduire train de vie de l'État, mais ñun bi ñu ñëwee ba léegi, on a fait que réduire le train de vie de l'État, moo ñu permettre ñuy continuer. AIBD da nga doon fekk budget voyage, mais c'est extraordinaire ce que je suis en train de vous dire. C'est-à-dire que dañ doon fo ci alalu askan wi, parce que budget voyage, ci lu gàtt rek, ñu def lu mat 80 millions ñun même période, c'est-à-dire premier semestre, 80 millions ci voyage AIBD, maanaam 1er janvier ba 31 mars. Ñun avril ba août, comparé à ñoom, économiser nañ ñun 55 milliards, millions, astafurlah. Kon pour vous dire que ci dynamique bi ñu nekk noonu lañ ko defee ci téléphone bi. Ils étaient à 19 millions par mois, ñu réduire ci 10 millions déjà, te ça va continuer. Encore une fois, c'est ça les vrais débats ñoom.